Li gën a fës ci bopp xibaar yi, ñu dooree ko ci njiitu réew mi ni mu teralee suñu gayndee ci buntu pale. Waa Sococim tamit def nañ ci seen doole ci na mu waree. Kii di Guy Marius Sagna xamle na ci ay kàddu ñu def ndànk ci luubal gi nguur gi di luubal suuf si. Wax itam ci mbégte bi fi jot a am ci ñenn ci askan wi, amaale ci ab prox ndoolu ngir waxaale seen soxla, ñu ci mel ni ñu yor kuréelu àq ak yelleefu ñi caabi féete ginnaaw ak itam jàngalekat yi. Taaxirlu leen ñu yaatal xibaar yi. Dooree xibaar yi ak Macky Sall teralee na suñu gayndee ku nekk ci ñoom 50 million, toftal si itam ku nekk ñaari terrain, benn Ndakaaru, benn ba Diamniadio, te itam dinañu am dëkkuwaay ca Diamniadio buy firndeel seen jàlloore ba faw. Waa Sococim tamit maye nañu kenn ku nekk ci gaynde yi 30 tonu ciment. Ci suuf soosu rek Macky may gaynde yi, ku ci mel ni Guy Marius Sagna moo ngi xamle si ay kàddu lu war la ndax gaynde yi jar nañ ko, waaye li muy maye na nekk suuf soo xam ne leer na, suuf bu set, bu mu nekk suuf soo xam ne ëllëg da ciy mbubboo gaynde yi ngir def ci naka sudul noonu, moom ak ay meeram, ngir ëmb kersawu borom suuf yooyu, comme ni mu ko defee ca Mbour, Rufisque, Bignona ak sax Kaolack. Ba ñu noppee ca loolu, ñu wax ci kuréel bi yor wàllu àq ak yelleefu ñi caabi féete ginnaaw. Ñoo ngi ñaan Macky Sall ci mbégteem mu bàyyi 1000 doomu aadama yi caabi féete ginnaaw ci 37 kaso yi nekk ci bim réew. Ba tey rek ci mbégteem moomu, jàngalekat yi ñoo ngi sàkkuwaale ñu jox leen seen àq ak yelleef ak ndàmpaay bi ñu waree ci seen digganteeg ak njiitu réew mi. Jërë ngeen jëf ci taaxirlu bi.